Yéen ñi xam-xam ñor ak sunu jotaayu xalima bu ñaw di dalal boroom xam-xam yi fii ci Sunugal 24.net. Kon nag tey seen gana ngoog.
Nuyooti nañ leen mbokk internet yu Sunugal 24 ci seen biir émission bii di xalimba gu ñaw. Ñu amati mbégte jàkkaarloo ak ki nga xam ne moo di Cheikh Ass Barham, mu tuddee ko borom lijaaba. Loolu yëpp dina leer ci biir, waaye balaa dara dañ koy bàyyi mu nuyuwante ak ñi koy bàyyi xel. Serigne Ass, nuyu nañ la.
Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulullahi. Gannaaw sant Yàlla at yonent bi, ñu ngi sant suñ sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Serif radiallahu anhu, di sant suñ bunt si Cheikh Ahmed Tidiane Serif radiallahu anhu, waram 4000 wilayatu muhammadiya, di sant suñ bunt si Cheikh Ahmed Tidiane Serif mi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, di gërëm suñ bunt ci Cheikh Ahmed, ci Cheikh Ibrahima Niass muy Seyda Ndeye Khady Ibrahim, di sama sëriñ, di sama yaay. Ñu ngi leen di dal ak jàmm yéen waa Suñugal 24, di leen wax ne bisimilah. Ñu ngi nuyu waa àddina bi yépp, rawatina waa bitim réew, sama xarit yi fa nekk, samay am di jàmm, samay taalibe, di leen nuyu, di nuyu waa Gambie, nee nañ ren bi yoon ma leen fàtte, di nuyu tamit waa Nigéria bi nga xam ne fan yi passé rek lañ def gàmm goo xam ne defal ko Mawlana Cheikh Ibrahim. Wax dëgg Yàlla, gàmm ko am solo la woon te teewee nañ fa woon. Yàlla def macha Allah mu doon lu am doole loo xam ne siggil na lislaam. Di wax ne Sénégal Yàlla na fi Yàlla jàmm dolli jàmm, di ñaanal ñi nga xam ne dañoo des si li nga xam ne mooy manifestation yi doon am ci lu yàggul dara, 13 personnes génn si àddina. Maa ngi jaale seeni waajur, di wax ne Yàlla na Yàlla def suuf ooy seen kaw, Yàlla def jàmm ci réew mi. Jërëjëf ku baax.
Ay te incha Allah, amiin. Gannaaw bu ñu la nuyoo, fi may njëkk ñëw mooy baatu lijaaba gi nga xam ne tudd naa la ko.
Dëgg la.
Nga am ci cër. Looñ ci mën a dolli di leeral?
Alhamdulilah ku baax ki, xam nga àddina nit mënta joxe lu mu amul, te wax dëgg Yàlla cheikh dafa am ay pàcc yu mu composé. Dafa am cheikhu asaraar, am seex boo xam ne seexu murabbi la, yarkat la, am seex boo xam ne jàngalekat la ci biir alxuraan ak téere. Ñett yooyu yëpp Yàlla dimbale nañu, jaar nañ ci te ñoo ngi koy pratiquer bien avant sax ñu yegg si fii ci wàllu asaraar. Ijaaba bi mu ngi jógee ko ci benn ñun dañoo damay faral di wax ne sëriñ ñetti façon xam-xam wala ñetti façon may war na laa gane si sëriñ bu mu nekk. Mooy sëriñ dafa war a am loo xam ne dafa war a jógee ci fameem, ci juddu, mooy bi nga xam ne yow da nga ko judduwaale. Sëriñ war na jàng ba mokkal téere yi, xam sharia, xam aqiqa ba pare soo ko xam maarifa. Maarifa boobu nag baatin la ci biir, te sëriñ bu ne bu fekkee géeju nga ci maarifa, mën nga dem ba taxaw ci jëmm Yàlla. Jëmm Yàlla jooju boo fa taxawee da nga xam Yàlla nan lay jullee at ay malaakaam, moom nan lay jullee moom at ay malaakaam ci yonent bi. Boo xamee nan la Yàlla di jullee ci ay malaakaam moom Yàlla ci yonent bi, boobaa nag nga door a taxaw nag ci asraar bi nga xam ne dafa composé ay ilmu asraar di aaruf, xawatin, adat ak nijoom. Xam-xam yooyu di xeetu xam-xam yoo xam ne au passage maa ngi nuyu sama ku ma ko jàngal muy Cheikh Ousmane Ndaw, di wax ne ku baax yooyu yëpp daal bu ñu ko géejoo, am na boo xam ne nag may Yàlla la, Yàlla may ñu ko muy ijaaba ba nga xam ne wax dëgg neex Yàlla du man maa wax, mais ñi may ñaanal Yàlla ñëpp xam nañ ne lu ma mas a ñaan Yàlla nangu na ko, lu ma mas a wax it Yàlla antal na ko, lépp lu ma mas a jëfit Yàlla antal na loolu. Te loolu leer na fa ma dëkk muy waa Thiès, takk nañ nit ba sonn, tënk ko indil ma ko, ma tekki wax li may wax ci ñaari nopp yi, ne leen bàyyi leen mu dem, mu dem dox ay soxlaam. Te loolu am na amati amati, mënatuma toog fii ci émission di ko compter.
Macha Allah, Cheikh Ass, mu mel ni dafa am benn gis-gis bu ñu am ci yow boo xam ne day wutee ak sëriñ su bëri. Mu mel ni Cheikh Ass dafa am beneen xaal boo xamante ni ci la nekk.
Waaw.
Maanaam parce que dañuy dégg muy wax maarifa.
Waaw.
Dem ci pays Yàlla. Cheikh Ass, dëgg-dëgg xaal boobu lan la?
Alhamdulilah, xam nga maarifatu billaahi bu nekkee sa dënn, nga xam Yàlla ëwalan at aaxiran, zahiran at baatinam, dara mënul laa jaaxal ci téere. Te damay faral di wax ne xam-xam dëgg at lu mu bëri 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 te àndul rek xam Yàlla, xam-xam boobu mën na manqué. Moo war a jiitu, ndax xam Yàlla mooy jëmmi xam-xam, muy njiitu xam-xam, moo raw ci xam-xam. Parce que boo xamee Yàlla, xam lépp luy xaalu pay Yàlla bi, lépp lu am, lu njëkk, lu mujj, lu nëbb, lu feeñ yépp, da ngay jàkkaarloog moom jëmm jooju. Loolu nag boo ko xamee rek, damay faral di wax sax ne dànk balaa ngay faj nit.
Xam jëmm ji ba pare, ndax Yàlla suñu borom daf ñoo junñu nañu nekkoon naa ci kënz, kënz bi nekk naa fa diir boo xam ne yàgg na. Man Yàlla maa toog diir bu yàgg, man Yàlla mu bëgg ñu xam ma, dafa bëgg ñu xam ko, mu amal. Amal lan la amal? Ab mbindeef. Mbindeef boobu di yonent. Mu ne yonent boobu Yàlla joxoñ ne Yàlla yonent bi ci lañ may xam. Kon xam boobu ba ci iqra bi ñu ko wax, jàngal nga xam, xam moo war a jiitu loo mën a am sa àddina. Te xam boobu mooy maarifa. Te boo xasee ba xam Yàlla rek, dara dootu la jaaxal. Leneen lu ndaw yépp ay traiter lay doon, boo ñëwee da ngay xus ak jàll. Jërëjëf.
Loolu waral àll bi ñuy faral di gis ci Cheikh As.
Beneen bi mooy si waaw, Cheikh Murabbi laa, damay yar ay xale. Cheikhu asraar la.
Waaye foofu dañuy taxaw ci xam Yàlla, parce que li nga wax kon, ki xam Yàlla ak ki ko xamul mënuñu yem atte.
Mënta bokk.
Mënuñu yem doxalin. Léegi pour nga ñamal ñu ci xam Yàlla, parce que ki nga xamante ni xam na médecine, buñ ko laajee mën nañu wax ne mooy ki nga xam ne day faj. Xam Yàlla dëgg-dëgg.
Dëgg-dëgg xam Yàlla mooy nga xam jëmm Yàlla, ndax Yàlla moom, Yàlla moo waxoon ne xam ma lu jiitu nga jaamu ma. Waa léegi moom muy poser la question ne la yow boo ma xamul sax nan nga may jaamu? Li ci yéeme mooy looy def te xamoo ko, mën nga see juum. Loolu mu ne la boo ma seetee ci asamaan doo ma fa gis, boo ma feetee ci juróom-ñaari suuf doo ma fa gis, ak juróom-ñaari asamaan, Aadamitu kaw su araja, Yaxya, Isa, Yusufa, Idrissa, Arona, Moussa, Ibrahim, juróom-ñaari asamaan, juróom-ñaari suuf doo ma fa gis. Mu ne boo ma wëree ci jaww ji, wëral wër fépp xool, doo ma gis. Waaye mu ne laaj leen ma fan laa xaj. Malaaka yi ne ko Yàlla foo xaj? Mu ne xaj naa ci xolob doomu aadama bi. Kon loolu lan lay firndeel ku baax? Kon dalay wan ne Yàlla soriwu la. Réer gi ngay réer yow ba jàpp ne Yàllaa ngi feneen, loolu kiiraay lañ ko wax, loolu ijaab la, naaru ijaab. Nga judd ci ndey at baay, doon liir liir 66, nga dem ba mu yàgg nga gis weenu yaay ji mu nekk sa wet, nga gis ne ween am na, te loolu indaale woo ko woon ba ngay ñëw. Liir la 66, Yàlla kese la. Nga dem ba mu yàgg xale bi màgg, ñu ne juróom-ñaari fan, ñu ne Ibrahim wala Moussa wala Paate, tur boobu indaale woo ko. Nga dem ba mu yàgg nga commencé di dox, di gis ñu naan tàngal ngay jooy. Yooyu la ñuy wax ijaab. Ijaab yooyu nag moo lay muural sa diggante at Yàlla ba nga xam ne da ngay dootoo, maanaam jëmm Yàlla ji da lay réer. Fokk yow sa bopp it nga jóge ko ci ijaab boobu, bàyyi ñooñ xasaab. Xasaab mooy xar yi, bëy yi, asamaan si, su lépp ngay gis luy daw ci kaw asamaan, yooyu azab la. Nga dem nag ci muxabati, muxabati nga dem ci naarul naa leeru Yàlla, nga naan fa, gis sëriñ boo xam ne dana la dindil kiiraay yi nga xam ne am na ñoo xam ne 1 million 500 la, ñii 2 milliards 598, ñii 3 milliards, ñii dem ba 500 millions ci ay kiiraay yoo xam ne mën na doon oto, mën na doon sa jabar, mën doon sa coro bi ngay àndal, mën na doon sa kër gi, mën na doon lu ne. Ijaab boobu nag mooy dox sa diggante ak Yàlla ba doo gis Yàlla. Te Yàlla mu ne fa ay na maa tuwalu fa samma wasi ulaa, foo jublu rek man maa fa ne. Jublu nga xam ne moom moo nekk fépp rek, te mu ne la maa la gën a jege sa buumu xol bi, kon war nga xam ne Yàlla soriwul la. Jërëjëf.
Macha Allah. Waaye yi nga indi noonu yëpp ci ay kiiraay yoo xamante ni dina gàllankoor nit ki pour mu yegg ci boromam. Ndax mën nañ jàpp ne Cheikh As Barham mu ngi ciy xeetli jaam yi ngir ñu mën a yegg ci seen borom?
Alhamdulilah, santat Yàlla beneen yoon.
Dégg nañ nga ne Cheikh Mourabbi.
Te macha Allah, Thiès boobu gàmm gu ma fay def yàgg naa, yaakaar naa ci gàmm yu gën a rëy ci Thiès la. Plus de 14 tant koy def, donto mu xadam bu ndaw. Wax dëgg Yàlla, ñaata nit la dimbale, parce que damay faral di wax ne ndimbal amul, ku Yàlla dimbale moo am. Ku Yàlla dimbale gindi la ba nga xam Yàlla rek, Yàlla dimbale na la, ndax da nga dëñ ci bokkaale, dëñ ci reer réer, dëñ ci lépp loo xam ne Yàlla ak yaali fan la, naka la, nan la, fan la amee. Te boo ko waxee police ñu jàpp la. Yooyu yëpp da lay gindeeku xam jëmm Yàlla ji, xam Yàlla naka la, fan la, àjjana, safara, lépp jàkkaarloog jëmm Yàlla ji, xam lan mooy Yàlla. Bu ko defee sa dund day neex, macha Allah.
Macha Allah. Ginnaaw xam Yàlla boobu, ndax mën nañ jàpp ne Cheikh As Barham xam-xam bi mu yor, ginnaaw xam Yàlla gi la ko Yàlla yenkewal, wala dafa am fu mu ko mbapatee jëlee ko fa?
Damay faral di wax ne kaala nay jiitu si ndigg, nay jiitu si ndigg. Te naaju démb mënta woowal fóotu tey, naaju démb du woowal fóotu tey. Képp ku jël sa yére fóot tey ne naa xaar naaju démb mu wowalal ma, maanaam li nga fóot tey du wow. Ndax yontu Yàlla Muhammad mooy gën gi mbindéef, waaye neewtu fi. Cheikh Ahmed Tidiane Chérif mooy xatmil wilaayati Muhammad, waaye neewtu fi. Cheikh Ibrahim Niass moom moo jiite li nga xam ne mooy faydu Tidiane, waaye neewtu fi. Waaye boo bëggee lañ yoroon nga yor ko rek, da ngay dem ci koo maasel jamono. Kon boo ne ma ndax yow da nga mën a am benn xam-xam, dama naa la kon géeju naa ci xam-xam yooyu yëpp, géeju ci asraar, nettil naa la ilmu yëpp.
Géeju ko Cheikh Ousmane Ndaw jàngal ma ko, dem ba yor karnaasu Cheikh Ousmane Ndaw, xam-xam bu mu yoroon yépp Cheikh Ousmane Ndaw jël ko jébbal ma ko, ndax Yàlla def na mu amul doom. Yàlla def xam-xam yooyu yépp nag tey moom laa jël di ko développé. Mu jox ma ci ndigal nag, ma jëlewaat beneen ndigal ci doomu Cheikh Ibrahim Niass, muy Zeyda Ndeye Khady Ibrahim. Kon kaala gi jiitu woon sa ndigg la wër na Cheikh As Barham ba tas, tey dem na sa bopp ba bañ jël yat bi doomu Mawlana Cheikh jël na ma téye ko, nga tasaare lu la neex. Loolu waral ñu samp ma Cees, ma doon muxaddam Cheikh Ibrahim, dafa gàmmu, yor fay taalibe, yor fa mbooloo, yor fa gàmmu gu rëy, ba foo tudd sama tur sa dëkk ba ñëpp xam nañ ko.
Barakallah, koo koy Cheikh Ass Barham, yaakaar naa dégg ngeen ko ci xam-xam bu yaatu bi nag. Ngir yéen ñi bëgg a jokkoo ak moom, mën ngeen woote ci 77 219 52 58, wala ngeen woote ci 77 982 55 40. Li waraloon ñu taxaw foofu mooy xam-xam bi ñu nemmeeku ci moom, il fallait que ñu yëngal ko ngir mu yegg ñun ci xam-xam bi dëgg-dëgg. Ñu ñëw nag Cheikh Ass ci lu yàggul dara, coow li lëmbee Sénégal muy diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Nga defoon ay révélation ci coow li ba muy tàmbali, xamle woon ne am na lu ca làqu. Loolee mel na ni xel a nga koy bëgg wala boog bët a nga koy bëgg tegu, bët a nga ciy bëgg tegu. Loola sëñ bi, xam-xam boobu moom fu mu tegu woon?
Xam nga sëriñ, mën nga judd ci famille, jàng lépp luy téere, lépp luy xam-xam, te Yàlla du la may Bachir. Bachir gis-gis la. Damay faral di wax ne ñeenti nit bu ñuy tukki, nañ xool ki am sixième sens wala cinquième sens, wala ku am Bachir, wala ku yor ijaaba, ñu jiital ko. Ndax lu ne mën na la dal ci yoon bi, ku yor ijaaba wala ku yor Bachir gis ko tëdd guddi, Yàlla wan ko ci biir yoon bi. Bu dee tukki bi sori na, mu ne leen nañ def attention ndax am na luy xew. Boo leen defee attention, loolu war a xew mën na leen teggeeku. Ko fee ijaaba boobu nag, Yàlla def na, wax dëgg Yàlla, ñëpp nangul nañ ma ko nag, këru kilifa diine yëpp, ndax damay jëflante, samay xarit laa fa am. Beneen bi mooy, wax dëgg Yàlla, sëriñ dëgg daal ci gàttal dafa am lépp loo xam ne lu feeñ ci xam-xam, ci lu nëbbu at lu feeñ. Te nuuraaniyee xuus nañ ci ba sonn, zulmaaniyee xuus nañ ci ba sonn. Xam-xam jaral nañu, ndax yonent Yàlla moo wax ne xam-xam na la jaral dem ba Chine. Chine boobu sax firnde la, du Chine populaire, mais Chine boobu buñ ko décortiquer wax ko, Yàlla ñuy junj foofu, yonent Yàlla Muhammad mu ngi ñuy junj foofu ne saaru Yaasin dañ fa def taxaw seetlu. Te saaru Yaasin, te Yaasin boobu tënk nañ ci loo xam ne am nañ ci xam-xam yoo xam ne am nañ ci tegtal yoo xam ne bu ñu la ko defalee, at soxla boo mën a am ci àddina mën nañ la koo defal. Waaye nag Yaasin boobu nag dañ ciy seet ci ijaaba, ci biddiw, ndax ku baax doomu aadama boo gis rek dafa am biddiw, am roxaaniya, am tabiya, am wërsëg.
Waaye nag sëñ bi, da nga taxaw ci Ousmane Sonko beeg Adji Sarr bi de.
Ousmane Sonko beeg Adji Sarr bi.
Li ma ko wonoon,
Li ma waxoon, li ma waxoon, loolu xam-xam la te.
Sëñ bi, lu leer li nga gis, lan moo la ko wan?
Alhamdulilah, xam nga lu ma mas a wax, Yàlla ànd.
Ay jinne la, ay rawaan la wala?
Waaw, xam nga sëriñ boo gis tey Yàlla bind ko ci xaal bi Yàlla bi te yorul jinne wala roxul roxaan yi am doole, xam-xamam du sori. Te Cheikh As Barham am na jinne, loolu wax ju yàqu la, mooy nga taxaw fi ne géej gi am na ndox, jinne yi am nañ ci. Te wax dëgg Yàlla, jinne yi sax tënk nañ leen ba ñun lu ñu leen bëgg a defloo defloo ko, te loolu ñëpp xam nañ ko. Te lu ñu may xam-xam boobu sax, pourtant xam-xam bu yomb la ci terre à terre. Tëdd nañ guddi xool ko, ñun sénégalais lañ, xam ne dëkk situation bi ne la ñu wax ko un mois avant problème di am. Bañ ko waxee ba mu ñëwee tamit, taxaw naa fi seen bi, ndax weddi gis bokku ci, wax leen ne leen problème bii laay wax. Ba mu leen ko waxee, wax naa leen tamit li ci nekkoon, te li ci nekkoon ba tey, li ma waxoon man ma njëkk koo wax, loolu mooy daw ba léegi.
Waaye du ñàkk di ñu mën a indil éclairage ci fan lay mujj.
Alhamdulilah, xam nga réewu Sénégal pays laïque la Sénégal, mais pays yu jàmm la, ndax mag ñi dañ fee samp loo xam ne dinaa ci tudd Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Kara. Cheikh Ahmadou Bamba moomu nga xam ne ay sëtam a ngi ci, moo lim ci sëñ Modou Kara, ay sëtam a ngi ci, moo lim ci sëñ Muntaxa Mbacké. Ñoom mag yooyu dañ fee samp loo xam ne man jàpp naa ne Sénégal jàmm rek moo fi mujj am. Te ba coow li rëyee, nekkoon naa ci beneen site wax ko, coow li bëri bëri bëri, jàmm mooy am. Maa ngi ko waxee ci benn site bu doon wax ko fii dagan na ma wax ko site bi ma ko waxoon mu ngi fii, te ku dem Cheikh As Barham tapé di nga ko gis. Waxoon naa jàmm dana am, joxe woon naa ay sarax. Sarax yooyu ba ma ko joxee ci la dal am ci réew mi.
Man mii Cheikh Ass Barham def naa ay sarax yoo xam ne sax pour réew mi nekk ci jàmm, te cool incha Allah jàmm rek lay mujj, ah, ci jàmm rek lay mujj. Ndax wax dëgg Yàlla, moom Ousmane Sonko, non, franchement man maa taxawoon wax ne dana génn lundi. Wax naa ko ci beneen site, génn lundi. Waxoon naa danañ ko jàpp, jàpp nañ ko. Waxoon na dina génn, génn lundi. Mais jàmm ci am. Te wax dëgg Yàlla maa ngi conseillé soxna si nga xam ne mooy Adji Sarr. Gis nga réewu Sénégal dañoo doon réew moo xam ne ñun dañoo am kilifa. Koo fi gis rek am na koo wékk. Man maa ngi wékku ci Cheikh Ibrahima Niass, kii moo ngi wékku ci Seydina Limamou Laye, kii moo ngi wékku ci Maam Bu Kunta Ndiassane, kii moo ngi wékku ci Seydi El Hadji Malick Sy. Ñun ñëpp dañu am wéeruwaay. Wéeruwaay yooyu nag moo tax bu mag ñoo ñëpp dajalee seen kuréel, ñu ñaan ne réew mi bëgg nañ fi jàmm. Wax dëgg fa neex Yàlla, Adji Sarr foofu rek laa ko condamné. Bu demee ba Yàlla def jàmm jooju, mag ñi oote ko. Man dama fonk mag ñi, ñu wax ne nañ bàyyi lépp ñu sedd, def ci ay dog ba réew mi sedd. Génn gém génnaat, wax dëgg Yàlla man Cheikh Ass Barham man ànduma ci. Waaw, parce que dama ko ñaawlu, parce que vraiment Yàlla rëbb na kuy taal fitna. Fitna baaxul. Te bulul dara nga xool ñi nga xam ne ñoo ci làqule te seeni waajur yaakaaroo leen. Loolu tey kenn ñaanul Yàlla àddina bi, Sénégal gi gën di nekk ci ay fitna, kenn ñaanu ko Yàlla, waaw.
Dëgg la, ñu loolu leer na. Yaakaar naa day firndeel rek laaj bi ñuy bëgg laaj muy Cheikh Bass, Cheikh Ass Barham dafa am cër ci seet.
Dëgg la, macha Allah. Xam nga seet, nit mën na am xam-xam te du mën seet, ndax seet dafa am secret bu ci nekk boo xam ne boo amul secret bi, amoo baatin bi, xamoo ko rek, toujours mën nga réer ci biir seet bi. Ndax nit tëdd na gis lim gis doon contraire, nit gis na xëy jàkkaarloog lu mu gis, parce que degré yooyu dafa am ay degré xeetu xam-xam yoo xam ne day nekk ci doomu aadama. Moo tax nit mën na am xam-xam te du mën seet. Seet nag man damaa toog ci seet ci àddina bi. La preuve mooy lu ma mas a wax ci seet rek, doomu aadama yi teg nañ seen bët ku baax.
Bu Adji Sarr bi de doy na ci.
Doy na ci sëkk, macha Allah, macha Allah. Te at beneen ak beneen, ndax jaari soo waxoon naa ci lu ma ci waxoon lépp am na. Waxoon naa ci dëkk bi suuf yi nga xam ne nit ñi ñoo ngi, maa ngi gis ñuy daw, mu tëdd ba gis nit ñi di daw, mooy problème mburkaat bi, problème yeneen dëkk yëpp gisoon naa ko. Gis naa ay fitna, gisoon naa ay police yu dàqante at ay nit, yooyu waxoon naa ko ci yeneen sites yi. Lu ma mës a wax rek, macha Allah, maa ngi gërëm Yàlla suñu borom nga xam ne jaarale na mbiram yi ci man ba li ma wax lépp sotti na. Waaw, alhamdulilah, jërëjëf.
Ceet gi moom alxuraan ji la am.
Waaw.
Xam-xam bu ñuul bi la am.
Waaw.
Ndax gaaw na de.
Alhamdulilah, ku baax. Xam nga man damay faral di wax ne dara luy wane wala luy niru ab xeetu xam-xam boo xam ne sharia nangu ko, man ànduma ci. Ndax lu waral loolu mooy man mag mu boo xam ne 99 ans la am, Yàlla guddal fanam lool, moo ma jàngal xam-xam te moo ngi fi ba léegi. Wekk na ay lengeem jox ma, waaye man naa wax ne lépp lu mu yoroon moom ci xam-xam yëpp maa ngi moom, mais lu bon du ma ko def. Te saa su ne seet may seet ci alxuraan laa koy def. Sa loxo droite laay jël, boo ma ko photo yóbbu ma ko si WhatsApp, ma jël sa tur, sa tur yaay, ñu digaale li ñu digaale, nga dugalal ma ko. Bu ma la seetalee foo juddoo dama ko la koy wax, looy liggéey dama la koy wax, du ma la laaj ku gàtt ki, du ma la laaj ku njool ki. Foo nekk sax yow fa nga dëkk, dëkk bi nopp nëppal dëkk bi, man maa wax dëkk bi nga nekk at foo mën a ne ci àddina, wax la dëkk ba kan mooy sa ndey, kan sa baay.
Cheikh Ass Cheikh Ass, damay faral di gis seetkat yi moom ñoo lay laaj.
Ah.
Say problème door laa tontu. Yow nga ne maanaam nit ki ngay seetal doo ko laaj.
Man du ma la laaj dara, te mu la naree laaj dara, nañ leen jël antenne bi ñu ubbi ko, ñu laaj ñu ma mës a seetal. Mosuma ci laaj doomu aadama dara, te lu ma leen mës a laaj.
Na la jox empreinte am, loxoom rek.
Loxoom moo ko xoolee wax loo xam ne ci dundam moom mosu ko xalaat ci àddinaam. Wallaay loolu may bi Yàlla la, te maa ngi gërëm Yàlla suñu borom bu nga xam ne moo ma may loolu, defal ma loolu. Te Yàlla bu indi yontu Yàlla Muhammad, indi Cheikh Ahmad Tidiane Serif, indi Cheikh Ahmadou Bamba, indi Cheikh Ibrahima Niass, Yàlla boobu moo fi ne ba léegi. Te nee naa la sànq naaju dem di wol foofu foofu tey wala yu maaseeg nit ñi jamono rek ñoo mën a faj seen soxla. Jërëjëf.
Tabaarakallah, xanaa foofu dañ ciy déggee ne Cheikh Ass moom waliyu gi.
Waaw, xam nga Baye Niass moo ne aarif yëpp ay waliyu lañ, te aarif sut na waliyu benn beneen ba sa topp mooy xutbaanitu. Kon Baye Niass mu ne aarif yëpp ay waliyu, waxuma man ne waliyu ma, mais Baye Niass moo wax ne man waliyu laa.
Macha Allah. Ci foofu la ñuy ñëwee nag ci wàllu faj. Sëriñ bi nga am ci may yoo xamante ni ñi ko seede bari na.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye nag ñu taxaw préciser ci wàllum ku rab jàpp.
Dëgg la.
Wala koo xam ne feebaru xel la am. Mu mel ni daal moom bàyyil mu bàyyi, bàyyil mu bàyyi nga ci am.
Dëgg la. Xam nga Yàlla dafa bind junney tur yoo xam ne Yàlla da ko def ci garab yi. Te boo xoolee yonent Yàlla Suleymaan, Yàlla dogaloon na demoon na ba xam xam-xam yu nekkoon ci garab yi. Gis nga garab yi nga gis yëpp, Lu mel ni ay garabu njaxat, garabu sàngote, garabu karateef, garabu mber wëfër, garabu sampito, fuuf, golleen, xasum xay, yooyu yëpp ay garab, xeetu garab yoo xam ne ay tur Yàlla yu am doole ñoo ne ci biir garab googu. Te garab yooyu nga gis, tur Yàlla yi nga xam ne moo composé junney tur Yàlla lañ. Te Yàlla ba muy amal ci xaalam ba dafa jël junne yi tasaare ko ci garab yi. Loolu waral garab di am bakkan, di am puissance, di am doole. Te faj mag ñu njëkk ña, seen faj yépp ci garab loolu, te mosuñoo soxla hôpital. Te mosoo gis mag ñu baax ñi ca njaboot yi mag ñoo xam ne dundul lu ëpp 90 at wala 80 at, te mag ñi seen lépp ci garab loolu. Junney tur yi Yàlla def ca garab yooyu moo waral mag ñi daan jël garab yooyu. Asbraham nag gëstu na ba xam garab yooyu yépp, tur Yàlla yi ci ne, ma gëstu jël ko di ko pratiquer. Bokk na ci yi ma la limal ak yeneen ak yeneen. Sulmaane bi gëstu naa ci ba xam yu bëri yoo xam ne tamit mu ngi ci biir émission bi, dinaa ci xuus ci yu bëri yoo xam ne exposé naa ko. Garab yooyu noonu tey moo waral ñun ñuy faj faj boo xam ne ci maanaam junney tur yi lañ ko jëlee. Mu jël ñetti diine yu jiitu yoon, muy Tawret, Injil, Zabur, def fa 300 tur. Tur yooyu gëstu naa ko ba xam tur yi nekk ci ñetti diine yu jiitu woon yi ba am ko. Tur yooyu tamit dama ciy jël di ci faj koo xam ne sax yow doo jullit, ma la ciy tubaab, dama ciy faj 300 tur yooyu ci Tawret, Injil ak Zabur. Damay jël koo xam ne maanaam yow ci wàllu lislaam doxoo ci sax, ma jaarale ak yow foofu ba xam ne soxla boo mën a am, bu dee yow da nga soxla kayit ci réew ma, bu dee da nga am jafe-jafe police, bu dee da nga turu Yàlla yi rek dafa doy sëkk. Mu jël nag li nga xam ne mooy junne tur yi jox ko malaaka yi nga xam ne moom moo jegoon Yàlla, muy Azraïl, Azrafil, Mikaël, Jibril. Te malaaka yooyu, tur yooyu nga xam ne yor nañ ko, moom dañ ciy dox ay mission. Kon Yàlla buñ ko globalisé lépp, 3000 tur la am. 99 ba moo mujjee dem ca sariya, jël benn bi nëbbu ko ci ismul azam. Benn tur ba mu nëbbu ci ismul azam ci baabeeg point bi ne point boobu fa la Yàlla nëbbu benn tur Yàlla boo xam ne tur boobu man nit ku dof ba sa xel dem te juddu waale ko, damay jàkkaarloo yow, tufli ko sa nopp, wax li may wax, nga dem dox sa soxla. Soxla boo mën a am, damay taxaw zikkër ko 66 fois, ma ko zikkaree rek, incha Allah da ngay gis ne affaire bi day faju. Jërëjëf.
Ay ca kon mu ngi noonu, Cheikh Ass Barham, yaakaar naa ne ni mu ko waxee, am na jàngoro yoo dul faj.
Waaw, man coronavirus laa dul faj, ndax wax dëgg Yàlla.
Cheikh Ass, taxawal. Cheikh Ass, da nga ko mënul faj wala da nga ko fasoo wala faj?
Doo amaguma composition. Gis nga, nit mënul lépp. Yàlla moo ne ci Alxuraan.
Am na ku ne ma daal. Seex bi da ko fasoowul, mais tëliwul benn jàngoro.
Xam nga garab gi tey nga gis nii, ñu naan ko mbab. Gis nga mbab bi, lu tolloog 97 jàngoro ak juróom-ñaar da koy faj. Lii mbab la. Lu mu ci gën a am doole ak puissance mooy hémorroïde, koo xam ne da nga am problème mu seere sa ginnaaw ba mënoo dem fenn, mbab bi da ci am doole. Te mbab bi dafa composé moom tur Yàlla boo xam ne ci garab lañ ko composé nii ba génnee ko, def ko nii. Dañ koy xooj, ñett yi lañ koy jël xoojandoor ko. Bu ñu xoojalee ñett yi, nga baxal ko, di ko kaasataay suba ak ngoon. Gis nga, boo koy faral di kii, sa biir bi day lasewu, te yow sa bopp da ngay am jàmm sa dund, te sa yaram benn feebar boo xam ne moo nekkoon na fi, boo ko defee mab bi da koy. Bii ngay gis mu nekk ci wet gi mooy dàmmaan. Dàmmaan bi tamit sunguf la, da nga koy mëq di jël, di mëq di kii, léeg-léeg nga bool ko ndox di ko naan. Kii 60 jàngoro ak juróom benn da koy faj. Bokk na ci xale boo xam ne sax day sawlal, xale buy sawlal bu ñu ne boo ko ci defaree kaasu ataaye mu koy naan, day gis day bàyyi sawlal. Nit koo xam ne dafa am problème mu ndoxum siti, yaram bi di génn si yaram bi lu bëree bëri, boo ko xoojalee day bàyyi sur le sang, sur le sang, balaa juróom-ñaari fan gis affaire bi di bàyyi. Nit koo xam ne dafa am problème sax di bañ di nelaw, nelaw maanaam amul appétit pour nelaw wala di lekk, boo ko ci day mbab bi lépp loo xam ne damaan bi maanaam nit ne yor na ko ci jàngoro, boo ko ci xoojal mu koy naan kaas suba, kaas midi, kaas ngoon, day dañ. Bëri na ay garab, waaye dañ ci joxagum yooyu rek pour firndeel ne garab Yàlla may na ko doole goo xam ne ku ko xam, xam li puissance Yàlla def ci garab, di nga gën a fonk garab te xam ne garab mag ñi moom rek lañ yoroon di faj. Jërëjëf.
Ayca kon sëriñ Ass Barham mu ngi noonu, borom lijaaba gi nekk ci 77 219 52 58.
Dëgg la.
Waaye falak folli de, ñi la xam ne nañ yaa ca gaaw.
Alhamdulilah. Xam nga falak folli dafa am benn kii boo xam ne moom mu ngi nii, moom laay boole at ba ñu li nga xam ne mooy gëlëm. Gëlëm dafa njool, am taxawaay bu am doole ci mbindeef. Gis nga gëlëm gii mu ngi nii, yaa koy gis. Lii ngay gis nii mooy béjjunu nagu dëj. Nagu dëj a ngi nii, moom lay booleel ak li nga xam ne mooy oomu gilem. Gilem tojoon naa ci lu am solo ci sama ñëw bee passé ci meew mi, waxoon naa.
Sëñ bi, li nga téye noonu nga ne lan lu gëlëm la?
Lii Oomu gëlëm la.
Woomu gëlëm.
Ko oom bi.
Lii mooy xam-xam.
Li mooy xam-xam.
Sëñ bii day gëstu xam-xam.
Macha Allah. Gis nga ñeenti bëñ yi nga xam ne moo féetee kanamu gëlëm, boo ko jëlee, am na lu ñu ciy def ci alam nasaraan, dañ ko ci boole ak oom bi, dañ koy baxal ba mu doon bax, ñu jël lii nga xam ne moom la ñuy boole ak reenu njigiir. Du ma wax leneen li nag. Gis nga boo ko jaxasee, boo ko jaxasee ba boolante ko, nga sangoo ko 7 fan, wallahi la si fal moo ci gaaw. Buñ la dàqoon sax ci bërëb liggéeykaay yi, buñ la ko defalee, incha Allah da ngay gis ne loolu ci boppam luy jeex tàkk lay doon. Te bëri na ci ñoo xam ne ñoo ngi jëflante yow, mais mbiru fal da ngay defaral nit kaaraange ba pare. Xam ndax ngay defal nit kaaraange, parce que nit mën nga ko defal loo xam ne mën a indi bayre ci moom, mu lor ko. Moo tax man boo ñëwee ci man Cheikh Ass Barham, dama lay njëkk a aar. Bu dee da nga am, ndax nit juróom-ñaari biddiw la am, roxaani ñeent la: ngelaw, safara, suuf ak ndox. Juróom-ñaari biddiw yi nga xam ne doomu aadama am na ko, bu Yàlla defee man ma gis la, moo xamee ne biddiw benneel bi nga yor ànd ak nga biddiw bi benneel bi ànd nag biddiw boo xam ne roxaan boo xam ne at wërsëg boo xam ne ci suuf la ne, damay def composition ci suuf, ndax suuf loo ko jox mu multiplier la ko. Ma jël composition suuf bi ak biddiw benneel bi, ma def ko nga xam ne équilibré la, parce que roxaanu biddiw benneel wërsëgam bëriwul. Biddiw ñaareel wërsëg boo xam ne la day raam daw di la kii, mais taaba taaba lay doon moom. Bu fekkee ànd naag roxaanu ngelaw nag, loo yor day dem, du toog. Bu dee ànd ak naag roxaanu ndox, da nga gis ne waa ji dana am ba mu yàgg nga gisaat xaalis bënn ci loxoom dem. Kooku boo egsee, dañuy jël nag li nga xam ne mooy lii nga xam ne mooy deru gëlëm bi. Waaw, moom la ñuy jël sangatee la ko. Bu ñu la ko sangatee ba nga xam ne maanaam li newoon ci yow raxas na ba mu set, ñu jël nag li nga xam ne mooy paak kii bi, jaase bi, ñu jël tàngal ko 40 jam-jam at benn, fay ko ci. Bu doon liggéey dafa ne sa yaram day deñ, bu dee cat dafa ne sa yaram day deñ, bu dee làmmiñ la, bu dee lu ñu la def la ci saa si bokk sago 7 fan, loolu nga xam day deñ. Bu ko defee nag ñu soog laa taal nag samp la. Bu dee liggéeykaay la, da nga fa delluwaat. Bu dee da nga bëgg a falu mairie, ñu dugal la fa. Bu dee da ngaa bëgg a doon président de la République sax, gëlëm bii moo ci ay, ndax gëlëm boo ko toogee da nga naan fang ca kaw, ndax kamaaletu la. Te kamaal boobu noonu pour nga jóge foo ko jóg ci li nga xam ne mooy jalaal, ñëw ci jamaal, ñëw ci kamaal. Kamaal bi nag mooy gëlëm bi, te secret bu doy waar moo ngi ci. Te buñ jëflantee ku mën a doon, mën naa la see defal li lépp loo xam ne bëgg nga ko. Jërëjëf.
Am nga bëgg. Kon nag suñuy candidat, waxuma Sénégal, waaye sëñ bi ñëpp koy bàyyi xel ci àdduna bi, ba ci suñu réewu Afrique yi. Ku ci bëgg falu ca réew ma nga nekk, fexeel jokkoo ak Cheikh Ass Barham. Mu ngi ci 77 219 52 58 wala ci 77 982 55 40. Cheikh Ass Barham, fi ñuy jeexalee balaa ñoo tàggoo, mooy des fois daal, comme ni ma ko waxee ci bu Sonko bi, Cheikh bi day faral di def ay révélation, di gindi nit ñi ci li yegseegul. Loo ñu mën a gindee tey ci li yegseegul?
Alhamdulilah, xam nga waxoon naa fi ne élection 2024 ba 2024 surprise bu rëy dana ci am. Man ku baax ba may wax loolu, booba ñu bëri yaakaaruñoo ne situation dëkk bi na toll fii. Maa ngi waxaat ne élection yi municipales yi di ñëw, surprise beneen bu rëy dina ci am. Municipal yu rëy bu rëy rëy na ci am, coow dana ci am bu rëy. Bu nit bàyyi nag ba ma wax nga tourné waat di wax, jëlal image bi nga capté ko, nga téye ko. Ëllëg danañ toogaat ma waxaat fi li ma waxoon. Jaaroon naa fi wax fi, jaaraat naa waxaat naa li ma waxoon. Gis nga Yàlla dogal na ko.
Coow lu may coowal candidat élection, maanaam kii candidat la, kii candidat la.
Coow dana ci am daal. Gis Yàlla wan na ma ci coow bu doy waar boo xam ne coow bu indiwaat xëccoo lay doon, xëccoo bu doy waar boo xam ne dina rëyaat, te nit ñëpp dinañ bàyyiwaat xel comme ni ñu bàyyiwoon xel ci coow li passé.
Mbaa du yegg ci ñàkk ay bakkan yu.
Ah, doy na waar daal. Man daal lu ma gis doy na laaj na sarax, laaj na def ay affaire, parce que jaxasoo na te lëndëm na, te lu ma Yàlla wan foog ñu def ay sarax, def ay ñaan pour réew mi nekkaat ci dal daal. Wax dëgg Yàlla, loolu Yàlla wan na ma ko. Te di wax ne Sénégal gii nañ àndoo ñu doon benn, ñu ñëpp ay sénégalais lañ. Xëccoo mën naa am, waaye buñ toogaatee ku ci ne at sa bërëb, war nga xam ne mën nga bokk ak nit, wala mën nga dëkkandoo ak nit, wala mën na laal sa mbokk, parce que sénégalais ñun ñëpp benn lañ. Ku ne Fatick, ku ne Diourbel, ku ne Dakar, boo waxtaanee nit sax da ngay xool Sénégal rëyul, c'est un pays sous-développé, pays, c'est un petit pays, population bi bëriwuñ. Te boo xoolee Yàlla suñu borom ni mu ñu boolee, ñu doon ay maanaam ñoo xam ne ñoo fi dajaloo, ñun ñëpp ay mbokk lañ. Koo ci waxtaanal boo tokkaloo moom rek, dama bëgg àddina bi Yàlla defal ñu jàmm. Àddina bi nu ñu daan royee ci ñun, ñu roy ci ñun, ba nga xam ne lépp loo xam ne mooy jàmm ak dal bi nga Cheikh Ahmadou Bamba indi woon, Cheikh Ibrahima Niass indi ko fi, maam ku Bou Kounta Ndiassane indi ko fi, maam Limaamu Laay indi ko fi, dal googu laay ñaan mu nekk ci réewu Sénégal.
Nga xam ne lépp loo xam ne luy dara Yàlla def na loolu dina feeñ ci réew mi. Jërëjëf, loolu laa doon wax, di wax ne am na yeneen nag yoo xam ne war naa koo lancé waat, bu ko defee ñu continuer. Jërëjëf.
Tabaarakallah, Cheikh Ass, xam naa daanaka li ñu amoon ci temps jeex na. Comme nangu woñee wax élection présidentielle yi moom ni muy demee, wax nga ne nangu woñee wax nag dëgg-dëgg surprise bi nu muy demee.
Waaw, surprise bi dana am, te loolu nañ ko junj noonu rek.
Surprise bi daal mooy nekk président, kon dina Macky dina laajaat troisième mandat.
Ah, lu ma mën a xam daal mooy lii am moom dina bett ñëpp.
Du loolu mooy surprise bi?
Waaw, dana, waaw, loolu mooy dina bett ñëpp.
Maanaam Macky Sall dina laajaat troisième mandat.
Foofu laa mën a yem. Dana bett ñu bëri, ñu bëri nañ téye seen gémmiñ.
Dinaa la yëngal de.
Non, boo ma yëngalee du ma wax, parce que lu ma xam ci dëkk bëri na. Te li ma sax Yàlla ma ànd ak naag man. Mais surprise bu grave dana am, ñu bëri nañ te yuuxu dana jib fi ñu ko foogewu. Yuuxu dana jib fi ñu ko foogewu. Man Cheikh Ass Barham maa loolu.
Te loo mos a wax am na.
Lu ma sax te loolu dana am, incha Allah.
Moom Cheikh Ass Barham.
Waaw.
Looy tàggatoo?
Léegi di tàggatoo ne lii la ñuy wax sibritu gëlëm. Moodu moodu yi laa koy wax. Gis nga, ñoom dañoo nekk ay nit ñu nekk ci réew ma, vraiment ma ñeewantal leen lool. Ndax boo xoolee réew ma, doomu aadama yi fa ne yépp, koo ci gis rek objectif am mooy nu mu def ba dimbale ndeyam ak baayam. Sonn, ma yërëm leen trop, ndax dëgg Yàlla di kurti këtu suba ngoon, gisoo ndey, gisoo baay, sonn wax dëgg Yàlla. Sibritu gërëm bi laa leen indil comme bénéfice, bu ñu ko mënee ut lu ñu utlu ko di ko suuroo. Sibritu gërëm lu am solo la ci wàllu tubaab. Da ngay neexoo ak ñoom boo koy suuroo, da ngay jubóog ñoom, loo bëgg da nga koy am. Lii ma yor mooy tax bi da ngay fexe ñu utal la ko, yónnee la ko. Boo suuroo pare, bu guddi jotee nga def ko sa tagaru lal di ci tëdd. Wallaahi la boo ko defee sa tagaru dëkk ba, da nga fa doon nit koo xam ne doo fa ñàkk, kenn du la yërëm. Te heure boo xëyee suba teel di dox ci jàmm rek ngay ne ba ngay yeewaat, ba ngay tëddaat ci kaw lal. Mooy tàq bi. Beneen mooy bii nga gis pour artistes yi la at mbër yi nañ ma seet si. Gis nga bii dama ci am sangat bu doy waar boo xam ne maa ngi koy def ci alam nasara. Am na doole, am na pouvoir. Élèves yi nañ ñëw jël, commerçant yi nañ ñëw jël, ndax kuy jaay bëgg nga bayre. Kon lii bu ma la jëlee ba composé la, li ma ci composé la ay sunguf nag loo xam ne moom laa koy composé. Am na sunguf soo xam ne ñoo naa ko sungufu timbil timbil, sungufu fuuf, sungufu senjen, sungufu dembeeli, yaa ngi dégg, sungufu ngeer, yëpp ay sunguf yoo xam ne dama koy composé jox la ko. Am na ay saar Alxuraan yu mu àndal. Commerçant, musicien, wéykat, ku mën a doon, boo ko composé ba sangoo ko, guitare gi après dañ koy gas bu mu xool nga suul ko, da nga siiw ba yow sax da nga waaru, ndax tellement que bii ni mu amee doole. Artistes yi ne Sénégal ñi si bëri, du ma tudd tur, xam nañ guitare gi fan la ne, min nañ ko baax, te dama la koy defar, te macha Allah dañ ciy gis lu jëriñ. Waaw, beneen mooy nit ku am kër na fexe ñu jokkalante man ak moom. Waa tàgg picc la, ndax tàgg picc bi dafa ànd ak li nga xam naan lii ñuy wax naan teeñu ngeer, ndax jinne yi dañoo bëri ci àddina bi. Geenu sikoor bi moom laay composé, geenu sikoor bi ak tàgg picc bi, geenu sikoor, tàgg picc ak li nga xam ne mooy teeñu ngeer. Ñetti façon composition yii lu am doole la. Waa si geenu sikoor la, tàgg picc ak li nga xam ne mooy teeñu ngeer. Ñetti composition yi dafa am doole lool ci wàllu nit kuy samp kër. Te kër jinne yi dañ fay jiitu. Gis na jinne yi dañoo jiitu woon ci àddina bi, yàq àddina bi, di xeex ba Yàlla jël yonent Yàlla Aadama, jëlee ko àjjana, indi ko àddina. Ba mu ñëwee nag dañoo fekk jinne yi tas àddina bi. Boobu Iblis liir la woon. Yàlla jël Iblis yóbbu la ko, sujjóotaloo ko Aadama, mu bañ, Yàlla alak ko. Jinne yooyu da ci am Iblis ñoo xam ne dafa composé ak ñoom di yàq. Jinne yi dafa am yu jullit, am comme nu loolu nit yu jullit ak nitu yéefér, noonu la amee jinne yi ñuy yàq. Kër goo jiitu jinne yaa ngi fa toog di la xaar. Yii da ci am solo. Jinne buggul ngeer, day daw ak ngeer. Jinne buggul fuuf, day daw fuuf. Jinne buggul geenu sukkoor, ndax fi ñu ko fekk day daw. Te xeet yooyu yëpp boo ko amee def ko sa kër, di nga aar sa kër, kër gi dina jóg, dina yokk. Te am na ci boo xam ne moo gën a garaawati, moom laa yor nii. Te boobu bu fekkee jël nga ko muy bant bi, nga jël ko samp ko sa biir kër, kër gi day naat te dépense fa manqué. Nit koo xam dafa daw génn kër gi, nga bu ko xëccaat mu dikkaat, kii laax ngay jël rek, ñaari ndabu laax nga yëngale ko bant bi. Bant bi secret bu garaaw moo ci am, kilifa gi moom ko jox. Boo ko yëngalee jox ko ay xale ñu lekk ko, kii réer ku daw dana jëlaat ñibbisiwaat ci këram. Macha Allah, jërëjëf, macha Allah.
Nga def kàddu yu tàggatoo yi.
Alhamdulilah, tàggatoo mooy Yàlla na Yàlla saxal jàmm ci Sénégal, Yàlla may ñu sutura, di ñaan jeunes yi ñu delluwaat ci liggéeykaay yi, jeunes yi ñu amaat jàmm, réew mi Yàlla sotti fi jàmm. Di ñaanal kilifa diine yi nekk ci réew mi, di ñaanal fi ma bokk nag muy waa kër Mawlana Cheikh Ibrahim, di wax ne wax dëgg Yàlla Dëkk bi jàmm moo fi xaj. Yàlla na Yàlla def fi jàmm, Yàlla defal ñu sutura, Yàlla yokk ñi nga xam mooy jeunes yi, ku ne Yàlla may la loo jàpp ba nga mën dimbala say mbokk. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Maaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Cheikh Ass Barham, borom lijaaba gi laa ko tuddee, moom la ñu àndaloon tey ci seen émission xalima bu ñaw. Sant ko, gërëm ko. Yaakaar naa dégg ngeen bu baax a baax liñ fi jot a waxtaanee yëpp, mu doon ay xam-xam yu leer yoo xamante ni macha Allah daje na ci jëmm ju tedd ji ñu jajool janool. Ngir yow mi bëgg a jokkoo ak moom, wax naa la ne jokkoo ak moom ci 77 219 52 58, wala nga woote ci 77 982 55 40. Cheikh Ass Barham, sant ko, gërëm ko, sant itam mbokk internet yi àndoon ak ñun ci seen biir émission xalima gu ñëw. Jox leen rendez-vous beneen, jërë ngeen jëf.
Yéen ñi xam-xam ñor ak sunu jotaayu xalima bu ñaw di dalal boroom xam-xam yi fii ci Sunugal 24.net. Kon nag tey seen gana ngoog.